Gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Salaamaaleykum.
Copain Lirou.
Waaye ban liiru? Liiru du dara. Liiru mbëru géwél la, mbëru géwél la, géwél yi.
Kon copain Bousse.
Buuse dem na États-Unis, Moodu Moodu la, na bàyyi wax ju bëri.
Copain Bousse, copain Toumani Sow.
Lamine, nuyu naa la, nuyu naa waa Lutte TV.
Xam nga Toumane, Toumane?
Tumaane, kan mooy Tumaane? Fu mu toj ak kan la daan?
Bàyyi ko rek, kii day ruube, bàyyi ko bu ko fi nekk Tumaane.
Toumani Sow, xam nga ko?
Ak kan nga daan?
Non, man duma Tumaane de.
Sa CV.
Tumaane sama gayan la, du ma Tumaane.
Toumani mooy gaan boobu nekk France quoi, munu moo la man.
Ah bon?
Waaw.
Tumaane.
Waaw, mën na nekk. Ah, sama waajee ngi noonu. Kii du président jeune lutteur yi?
I
Ah.
Kii mooy Cheikh bu Reug Reug. Kii mooy Cheikh bu Reug Reug, Cheikh bu Reug Reug.
Ah, Cheikh la, Cheikh, ok. Dama ko jàpp.
Kii mooy Cheikh.
Waaw, Cheikh daa Xanaa
Mais Lamine, kii dafa niroog kii. Lamine.
Lamine. Lamine, ziar naa leen.
Lamine, kii dafa niroog Kii ni ñu koy waxatee.
Delloo ziar.
Cobra.
Waa jàmbar, nu mu demee?
Waaw, ñu ngi ziar sama gaañ.
Mais Cheikh.
Mais yow da ngaa niroog sama waa ji, nu mu tuddati?
Mobile.
Waaye président des jeunes lutteurs, nu mu tudd?
Mobile, mobile.
Waaw, da ngeen niroo quoi, yéen ñaar, mobile da ngeen niroo.
Kalla Onde le Fou.
Non, Cheikh.
Non, mobile mooy président bi.
Non, mobile ngay nirool, mobile.
Non, mobile maa ko dàq de.
Cheikh a dàq
Non, wóor na yàlla di ngeen xaw a niroo.
Mobile bu ñaaw moom.
Non, yéen a niroo benn, yéen a am benn trait ay.
Non, Cheikh kay Reug Reug lay dural. Cheikh Reug Reug lay dural.
Mais mais Kii Cheikh, taxawal yow nga ndax taxaw nga dox ci naaj bi nii rek. Seetaan nga guy gi?
Dégguma.
Guy gi seetaan nga ko?
Guy gi, waaw, seetaan naa ko kay.
Nee na li ngeen andi doyul de.
Mu ne?
Ma ni nee na li ngeen andi doyul de, li ngeen andi doyul.
Non, ñun guy gi, ñun xam nañ ne day jële sën ak Lamine, ñun lamb dootuñu si ay xale wala.
Non, du ngeen ci xale, mais moom tamit du ci xale.
Non, c'est que moom bëre poids lourd da ngaa arrangé.
Kan ci?
Guy gi.
Non, bëre poids lourd arrangé wu ko de.
Non, xam nga lu tax moom maanaam bërëm bëndul. Am na poids yoo xam ne boo ko andilee di ko kele sur kele day teel a bàyyi. Xam naa loolu lay daw, moo tax mu bëgg a sëf sa waay poids bu bëri, mais nee ko boobu moom doxul, na xool feneen.
Omzo.
Waaw.
Guy gi nee na Reug Reug li mu andi doyul de.
Ah, moom te moo lijjanti li mu entraîné rek, bàyyi lijjanti entraîné jàmbur.
Ah, mais xam nga première fois dañu.
Nit ki moom Lamine.
Surtout loolu am na solo quoi.
Waaw.
Ñaar nit ki mënoo xam lu mu liggéey tànk laale woo leen.
Ah, mais tamit nit da nga ko gis mu taxaw rek nga xam kii moo ngi ci wala nekku ci.
Lamine, Eumeu Sène, Modou Lo bi muy bëreeg Eumeu Sène, ku ko xool da nga naan Eumeu Modou mii lu mu yor doyul.
Non, mais Lamine.
Te bu ñëwee gis nga lu mu ci làmb ja.
Moom li mu bëgg mooy ko andil 150 kilos mu ndengeñ ngeen fanaan fa. Xam nga moom jàppante yëfam la.
Xam nga Reug Reug moom du mbër bu ñuy taxaw fii di wax fu mu toll nii naan mënul bëre. Wala xamul tànk bi muy teg.
Waaw, mais Lamine. Lamine, man Lu may wax lenn la.
Waaw.
May guy gi xëy na am nga làmb ku nekk ak loo ci am. Am na ñoo xam ne dañ ci am wax ba jour làmb ji ñu ñëw du ñu def dara.
Waaw.
Ñuy wax a wax a wax a wax a wax a wax ba nga xam ne bu làmb arbitre bi sifflé ñu daan leen, su boobaa ñu soog a noppi.
Waaw.
Man pour man loolu moo jàpp guy gi jamono ji. Na bàyyi wax bi.
Bi ñu jox la
Na wàññi wax bi daal liggéey.
Mais comme guy gi instant bi da nga koy gis xam ne dafa am doole ba ci seex mi xam na ne guy gi. Seex ci boppam xam na ne guy gi instant bi dafa am doole.
Doole musculation am
Guy gi.
Xoolal lii sax da nga koy gis xam ne dama am doole. Ah tamit xaaral sax ma og yére bi nga xool bu baax.
Waaw, yow de waaye.
Ah.
Waaw.
Waaw.
Xam naa Lamine.
Ay
Lamine, guy gi nag Guy gi nag, bu leen fàtte ne guy gi tamit comédien la de. Moom gis nga affaire am yooyu muy def noonu, moom day comédie waale des fois nag.
Ko yow comédien nga ko jàpp, kon waxam bi yow terewu leen nelaw, li mu wax nii terewu leen nelaw.
Wóor naa Yàlla, démb rek man ak Rëg ñu ngi koy seeraat, ma ne ko Rëg, mu ne ah, ma ne ko kii nii, kii comédien la.
Comédien la de, barki Yàlla, bu ko Reug Reug jàppee mu xam ne lépp dëgg la. Reug Reug nga xam ne yaramam boobu Reug Reug nga xam ne mbapat bu nekk toj na ko.
Billaay comédien la.
Lenn de laa lay wax.
Gris 2 du gis nga Gris 2 nu mu ko def, ngeen nga naan guy gi.
Lamine.
Waaw.
Combat boobu bu ñëwoon suba la, wala ñu ne ginnaaw suba la. Su ma yoree sama xaalis may teg ci Reug Reug laa koy teg.
Lan moo tax nga koy teg ci Reug Reug?
Moo gën a nekk xale, moo gën a pare ci làmb ji. Moom buñ naan ana mbër mi, da nga naan Reug Reug mooy mbër mi. Guy gi nag kenn du ma ne du mbër, mbër la, li war ci làmb yëpp mu ngi koy def. Mais jamono ji buñ naan kuy topp ci ñoom ñaar, Reug Reug ngay wax.
Man
jamono ju ne, waaw, même yàgg, jamono ju ne dafa am mbër yu ñëw, loolu dañ koy nangu. Jamono ji ñu toll, Reug Reug day ñëw, Franc day ñëw, comme Ama Baldé nu muy ñëwee rek. Reug Reug jamono ji mbër bu ko fi bëgg, bu ko bëgg a moytu, na nga ko fiy bàyyi. Mais trajet bu mu jël fi mu toll nii, fekk 2 ans, mbër bu mu fekk da ngay wàcc yoonam, day dem.
Ah.
Waaw.
Comme daa waxal loo doon wax.
Xam nga lan laa gis? Reug Reug ak guy gi seen bëre dafa ndiroo. Parce que guy gi balaa muy mën a bëre yow da lay jàpp xar la jëm laa buddi.
Ana caabi ji?
Yaa may dégg? Te Reug Reug dafa bëgg ay bëre jàppante. Bëre loolu ñoom ñaar te mbapat, Reug Reug mbër bu mu dajal mbapat da lay daan. Ñoom ñaar xanaa xeex bi nag xaw ma ko, parce que Reug Reug, guy gi, ni ñu koy wax de, Reug Reug gisu ko mu fu mu tojee ci xeex. Mais ñoom ñaar bër heure bu ñu jàppantee, guy gi lu muy bëgg mooy jàpp ngeen moom, indi ko ba mu ñëw, jël loxoom dugal si diggante tànk yi, buddi ko. Te loolu Reug Reug du ko nangu parce que day bëri mbapat. Moom ak fu mu amee moom moo la mën. Loolu moom mun naa ko garantir.
Kon jàppante daal fu mu amee guy gi.
Jàppante moom fu mu amee moom guy gi ñàkk. Loolu moom man maa la ko wax tey.
Pourtant guy gi jàppante mooy bëri, ñim daan ñëpp dafa jàppante.
Ñoom ñaar dañoo ndiroo Moo tax ma ne la guy gi ak
bu dul sos.
Mais Lamine Lamine.
dañoo ndiroo bëre.
Waaw.
Xam nga ne combat rek guy gi mooy gën a yomb si combat yëpp, xam nga loolu est-ce que?
Non, mënumaa nangu loolu.
Barke Yàlla mooy
Fan nga ko teg?
Ah.
Fan nga teg loolu?
Parce que ñaari mbëri duñ benn quoi nag, waxtaan wax dëgg sa la.
Mais guy gi bi nga gisoon yow, guy gi bi nga gisoon ak guy gi bi mujjee gi ñëw jógee États-Unis ñibbi si nii, amul différence?
Non, man moom wax dëgg neex Yàlla du ma si seetlu loolu yëpp.
Lamine.
Xam nga, mais dafa am benn affaire bu am quoi, gis nga lamb forme bëriwul.
Loolu laa doon bëgg a wax.
Ci la de, ci la de.
Lamb ah.
Ci la de.
Non, lamb forme bëriwul, xam nga, pour dëgg quoi. Xam nga tey maanaam guy gi, maanaam ñi ko faral dañ koy nax. Xam nga lu tax dañ koy nax? Maanaam moom sax moo njëkk a nax boppam, parce que moom munul jël boppam. Xam nga di soo nee nii mu ne Ama Baldé bi ma ko defee nii dama kaa humilier, comprendre nga, mel ni comme si que moom daan Ama Baldé da kaa jomb wala affaire yooyu noonu. Xam nga te maanaam nit bu ñu nax suñu bopp, Lamine, chaque jour bu ñu yeewoo suñuy ata ngi gën a yokk, suñu doolee ngi gën a wàññeeku, nañu waxante dëgg. Comprendre nga? Kon moom bu bëggee jël guy gi 2012 andi ko ba 2021, 10 ans, day nax boppam. Def moom maanaam moom am na lu gën a nekk priorité si moom quoi, jéem a dem, xam nga, jéem a xool nu mu gagné combat am, looy priorité, mais nekk.
Mais loolu ci la nekk, loolu ci la nekk, loolu ci la nekk. Liggéey ba sentir boppam tax mu xeeb. Liggéey ba sentir boppam tax mu xeeb li ngeen liggéey.
Xam nga tey jii maanaam yow ay wax mënul weesu tout le temps nga nekk yow war a bëreeg nit ki naan ko loo liggéey doyul ak loo def nii doyul ak loo def nii, xam nga, parce que wax nga ba lamb ji taxaw, lii l'essentiel bi moom na jéem a dem xool nu mu gagné combat am, loolu moo ëpp solo. Xam nga.
Mais ci loolu la nekk de, ci logique boobu la nekk.
Mais Cheikh, foofu moom am na ci droit, day dox seen moyen rek. Yéen yéenay xam noonu koy gérer.
Wala day bataille psychologique.
Droit, waaw, day
Man moom Omzo damaa jàpp ne guy gi li muy wax lu mu gëm la.
Waaw, mën na, non, xam nga nit waru sax war wax lu gëmul.
Bul fàtte guy gi ngay waxal nag, bu waxee rek nga ni day rey adversaire am de.
Loolu laay wax Lamine, mais Lamine nangul dégg loolu. Lamine, gis nga guy gi problème bi mooy combat bi nii, lu mu ko bëre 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 bëre, Reug Reug da koy daan. Man maa la wax loolu tey. Loolu moom man faruma fararuma guy gi, fararuma Reug Reug, ndax man damay bëre comme ñoom, damay compétir comme ñoom.
Borom xaw ma lan baax
Yaa may dégg? Mais dama xool lu logique mu wax la ko. Dama ne la combat bi lu ñu ko bëre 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 bëre, Reug Reug mooy mujj daan guy gi. Waaw, loolu moom lu wóor laa la wax. Guy gi xanaa moom avant combat bi di taxaw, wu tax guy gi di daw làmb ji? Ñaata yoon lañ ko wax Reug Reug muy daw?
Naan
Mais problème mu kase la woon, problème mu kase la woon, problème mu kase la woon.
Mais Guy gi xamoon na ne Reug Reug bu mu jël baaxul.
bi ñu ko yokkalee dafa jël avance.
Jërul mbëru cuune boog laa la bëgg a wax. Lu ci Ama Baldé nekkul ci Reug Reug, lu ci ay nees nekkul ci Reug Reug. Reug Reug dafa bëre mbapat ba tas soo ko ñëw ci arène.
Kon da ngaa bëgg a wax ni Reug Reug moo gën a dangereux Ama Baldé?
Fuuf, Reug Reug dafa bokk ak Ama Baldé. Ama Baldé, man Ama Baldé bërëm man maa ngi koy soog a gis année yii nii passé rek, mais Ama Baldé bu muy soog a départ, ku ne ko da ngay nekk mbër tey du ko gëm. Ama Baldé.
Omzo, d'accord, Omzo, d'accord nga ak Cobra li mu wax?
Mu ne?
Reug Reug, mu ni Reug Reug moo gën a dangereux Ama Baldé.
Gën a dangereux.
Ama Baldé ci ban côté?
Waaw, ci ban côté laa ko
Waaw, ci ban côté kii Cobra, ci ban côté?
Xam nga ban côté laa lay wax, parce que Reug Reug boo ko seetaanee daa yàgg dem day bëre arène, di bëre mbër compétir, yaa may dégg? Mais nekkul mbër da ngay ñëw rek dugg ci arène bi rek ne non non, dootuma bëre mbapat. Te Reug Reug ñaar yëpp la doon boole. Dem toj fii, toj fële, yaa may dégg?
Non, Cobra.
Ñaata yoon la dem ci àll bi jël ay trophée?
Cobra.
Waaw.
Waaw.
Foofu sax danga may ma tontul la fa quoi.
Waaw.
Maanaam Reug Reug ak Ama Baldé duñ benn si làmb. Xam nga lu tax duñ benn, Lamine?
Waaw.
Maanaam Ama moom suy daanu si làmb, sañ-sañam moo koy daan. Comprendre nga? Maanaam Ama dafa doon mbër moo xam ne dafa bëri sañ-sañ. Xam nga, kon maanaam moog Reug daa am lu leen différence. Xam nga muy lan? Muy Reug tey mun na laa def kele nga rëcc, mais c'est rare la lay def kele nga rëcc. Seetlul li ma la wax. Moom maanaam heure buy ñëw rek da koy wóor ne kele bii moom doo si génn, wala bu ko enseigné yow da ngay tëdd.
Ok.
Maanaam kon yow da nga bëgg a wax
naa bëre 10 kele si benn combat, te Reug maanaam gën maximum 4 kele lay bëre wala 3 mu jeex.
Kon bëre Reug Reug moo gën a assuré.
Maanaam bëre Reug Reug moo gën a assuré. Waaw.
Non, moo gën a tey quoi. Maanaam du gën a assuré sax, parce que nit da lay wër ne lii dafa assuré, nga def ko rek, Yàlla dogal nga daan si wala nga daanu si. Mais rek da koy teey. Xam nga, maanaam lim siy demee mindset, yeneen mbëri duñ ko si demee. Soo seetloo li ma la wax quoi. Comprendre nga? Sooy xool maanaam doon na bëre loolu, mais xam nga ni kiy bëre tout le temps ak ki dul bëre mënu ñoo yem. Sooy xool rek maanaam si combat ak Pape Yékini, mun naa ne mun nañ ne si la gëj a juume si làmb, parce que wóor na ko ne li mu ko bëre baaxul. Mais bi mu ñëwee contre Balla Gaye Junior, daf ko natt ba bam lii mu def ko benn song ñu dem. Contre Brise de Mer tamit da kaa natt ba mu baax, mu def ko benn song ñu dem. Bébé Saloum noonu, Jordan noonu, Elton noonu, xam nga, ba si Gris 2. Xam nga tey sooy xool rek bi mu njëkkee zongale Gris 2 foofu, bi Gris 2 di dem munoon na kaa kor di për ñi ko. Xam nga li ma, mais nee na ma seex damaa dem ba war kaa kor di për ñi ko rek, ma ni noo wóorul, lii poids lourd la, tem mu tuur ma, te bu boobaa man maay njëkk àgg suuf. Après da kaa bàyyiwaat, arbitre àtte, ñu ñëwaat. Mais gis nga bi mu ko toggaatee, da kaa téye ba mu wóor na ko ne téye na ko. Xam nga sooy xool temps d'arrêt bi yàgg na foofu, ndax rek téye na ko rek ndengeñ, te moment boobu mu ngi koy togg. Xam nga, mais su doonoon Ama Baldé moom du am temps d'arrêt boobu si bëre, parce que day ñëw bugg a enchaîner kele yi. Loolu mooy loolu mooy waral moom lambam soo koy xool day gaaw a vide.
Comme li nga Comme li nga wax ni maanaam li ma ci dégg mooy Reug Reug mbër buy dajale la. Mais guy gi yombul dajale.
Yow xam nga loolu sax.
Guy gi da ngay def muy dindi, day dajale, mais guy gi nag dafa yombul dajale.
Xam nga ne day dajale.
Loolu moom ci jaaxal.
Mais Lamine, kuy dajale moo ëpp chance ku dul dajale.
Non,
Kuy dindi.
Xam nga classe guy gi mooy maanaam
Mais guy gi problème bi mooy ñi moom ñi mu daan ñëpp bu jàppee day nekk benn benn dajale jàpp ba mu baax. Guy gi nag yooyu du la fekk boo defee bala nga def day yàq.
Waaw, mais bërekat nag bërekat bërekat
Non, xam nga guy gi maanaam boo koy dajale daa am noo koy dajalee. Boo demee ba daanu des si, daa am noo ko war a ngelajoo mu àgg suuf.
Lamine, bërekat dëgg bul ko may muy dajale de.
Daa am benn saf-safal bu siy des.
Kon léegi guy gi jàpp ci ngemb, guy gi jàpp ci ngemb, Reug Reug jàpp ci ngemb, kan mooy ëpp sens?
Bërekat dëgg.
Waaye Reug Reug moo ëpp sens, Lamine.
Lamine.
Loolu kay du dañ.
Waaw.
Su ma indi woon guy gi,
Waaw.
dama naan ko tegal sa pied gauche, aj sa garde, di jam say coup, di déplacé wu.
Mais est-ce que loolu loolu mën na jeexal combat bi?
Koy digal lool.
Est-ce que loolu mën na jeexal combat bi?
Su ma indi woon guy gi, non, maanaam bu mu gaaw a jàpp
Parce que guy gi
Mais xam nga luy problème bi, xam nga luy problème bi, Omzo?
Reug Reug. Waaw.
Mooy maanaam guy gi ñu waxtaan dëgg rek te Yàlla tax quoi, cadre làmb bañ a far bañ a am. Xam nga, guy gi xeexam bënnul bënn boo xam ne mën naa duma mbër.
Voilà, loolu tamit ci la.
Xam nga boo gisee boo gisee boo gisee Xam nga boo gisee ma ne la mu indi loolu, maanaam man sama gis-gis man buñ dawee jàppante rek mooy pour man combat bi jeex na.
Xam nga tamit loolu dafa mat a sóoraale.
Ndax mbër bu la dàqe Non, mbër bu la dàqee bëre ñetti yoon da lay ëpp chaque jour favori ci làmb.
Non, mën nañoo jàppante sax te combat bi du jeex.
Te booy xool guy gi, ñaari tànk yi demeewul noonu.
Te am na mbër yoo xamante ne yow bu ñu xamee sa taxawaay rek
dama lay benn affaire de, dama lay benn affaire Omzo, gis nga lambu arène. Chaque jour nga gis nit daan ku ko man.
Waaw, loolu day am.
Looloo tax tey war see gën a am quoi.
Ah, gis nga junj na leen de. Ñoom ñoo la gën a xam ne am nañu combat bu difficile. Cheikh mii xam na loolu.
Lamine.
Moo tax Lamine nag dama lay wax benn affaire. Man barki alxuraan, combat Reug Reug ak Maodo laa gënoon tiit ke combat Guy Gui ak bii nii.
Waaw, parce que boobu problème mooy boobu Maodo mosul daanu. Doo xam
mosul daanu, diis na benn diis boo xamante ne man yaakaaru moon ne Reug Reug mën na koo yëngal ba yóbbu ko fi mu koy yegg. Mais pour tanta Guy gi man gisuma bëri bu nekk ci moom boo xamante ne war na koo indi pour sonal ci Reug Reug.
Gisoo loolu?
Gis man sama gis-gis gisuma loolu quoi, gisuma ni am na bëri bu bënn boo xamante ne mën na koo indi ñëw sonal ci lii Reug Reug ci bëri bi. Gisuma ko quoi. Xam nga booy xool Guy gi day daw jàpp jéem la xool nu mu la zongale fel la fel yenu la dóor ci suuf.
Yaakaar nga ne mënul buddi Reug Reug?
Non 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 non.
Ah, Cobra.
Aw man yaakaar ne
Non, non. Non.
Mënu ko buddi.
Non, mais Reug Reug cuunewul noonu nag Lamine. Du cuune.
Ah.
Non, Reug Reug nekkul cuune.
Kon baax na nañ yónni yàgg
Waaw, parce que yow boo seetaanee bëri yu mu bëri ci mbapat yi nga xam ne Reug Reug du cuune. Lamine. Xam nga Reug Reug mooy mbër bu xees boobu noonu nu mu tudd sax. Te dañ koo arrêté fan yi xaw ma. Bébé xaw ma nan.
Bébé Diène waaw.
Bébé Diène moom ak Reug Reug ñoo juróo bëre.
Waaw.
Bébé Diène bu doon bëre Reug Reug combat boobu moom mën naa cee tiit.
Bébé Diène Reug Reug moo lay tiital.
Waaw.
Cheikh kon yow waxu guy gi yëpp Cheikh.
Waaw.
Cheikh guy gi kon li mu wax yëpp yow affaire comédie nga ko jàppee.
Guy gi.
Waaw.
Guy gi day comédie nag, waxtaan wa dëgg sa la quoi. Xam nga lu tax? Parce que yow mënoo jël adversaire bu toll nii Reug Reug war a dem entraîner ji, war a dem defi le maximum. Xam nga li ma lay expliquer? Toog fii parce que guy gi moom lool maanaam Lamine dafa am mbër yoo xam ne defet defu leen dara quoi.
Ah, bul wax loolu de, bul wax loolu de mbër. Cheikh.
Wallaay dafa am mbër yoo xam ne defet defu leen dara.
Déedéet déedéet, bul wax loolu.
Man parce que xam nga lu tax?
Man defet am na lu ma def, bul wax loolu parce que man sama combat xuwaat nii.
Non, waxuma la mbër.
Mais waxu la, dafa ne am na mbër yoo xam ni.
Dama ne la am na mbër yoo xam ne.
Ah, ok.
Am na mbër yoo xam ne.
Waaw.
Defet defu leen dara. Loolu day am si nit quoi, day am nit ñoo xam ne dañoo bañ defet, mais am na nit ñoo xam ne defet defu leen dara.
Njëkkee ko ci man, njëkkee ko ci man. Man dama bañ defet.
Xam nga li ma lay expliquer?
Waaw.
Waaw. Cobra dafa bañ defet.
Dama bañ defet Lamine.
Mais Cheikh
Cheikh
Déedéet, war nga wax loolu Cheikh.
Ah, defet defu la dara.
Yow Cheikh tàngaay bi la jàpp dafa mel ni de yaay pompe rek.
Doo ñëw effacer defet bi delluwaat.
Waaw, loolu laa bëgg la xuwaan laa bëgg ñu xuwaan Lamine.
joxaat ma la dara nag.
Cheikh.
Xuwaan xuwaan laa bëgg ñu jox ma.
Ma ne.
Waaw.
Guy gi nga nekkoon noonu foofu fan la garab xaw ma garabu guy la xaw ma garabu Dakar.
Lamine man damaa ngi nii Dakar.
Waxuma lool de. Bi guy gi demee Mali.
Dakar dafa tàng.
Guy gi bi mu demee Mali yow fan nga demoon?
Xam nga voilà, kon xam nga man foofu laa lay woon ne guy gi maanaam comédien la quoi, barki yàlla. Parce que yow mënoo nekk Sénégal gi xam nga daal naan ay maa ngi Malek dafa tàng ak affaire yooyu di jéem a nappe, moom na dem entraîné ji quoi, parce que billaay loolu moo ëpp njëriñ. Parce que ñun bëgg nañ combat bu neex.
Loolu ci làmb la bokk nag, loolu ay feebu mbëru làmb la nag.
Mais nag Cobra booy Déglu ma, booy napp da ngay napp ñi xamul Sénégal wala ñi xamul làmb.
loolu mënoo koo bañ. Waaw. Mais yow xanaa seetaanoo Balla Gaye 2 ak Bombardier, bu Bombardier demee ci garab bi di dóor di tudd turu Balla Gaye, Balla Gaye itam def la même chose, loolu ci mbëru làmb la bokk ci deretam.
Non, loolu moom comme loolu ay comédie la quoi.
Gisoo Gris Bordeaux bu muy bëree Bombardier keroog nag xar bi mu indi ci stade bi doo wax moom. Nee na xar boobu nekkul woon dara, mais da doon jéem a wàññi sa waay rek, te pourtant nag napp na sa waay ba daan ko, mooy bu muy bëree Bombardier. Loolu mbër loo xalaat na yow mën na la may victoire rek mën nga koo def.
Dëgg la.
Waaw.
Lamine.
Waaw.
Nu mu tudd, nu mu tudd sax, Zarko.
Zarko.
Laa bëgg a tontu tuuti rek, waaw.
Non, ëpp naa def am so.
Ah.
Bàyyi ko rek.
Non, dama dégg mu wax si mu kii si Ramdan quoi. Mooy si MMA bu ñuy wax affaire yooyu. Dama koy wax rek ne ko mu bàyyi xel rek ne ko Ramdan du si génération.
Waaw.
Amul booy bu ko si mës a jël ba tiital ko wala nga jaaxal ko.
Mais Ramdan ci boobu moo war a génn tontu, wax naa ko moo war a tontu boppam.
Non, Ram du tontu heure bi, du am lu ñuy wax. Xam nga loo xamante ne taxawagul, waxagoog nit ki, defagoo dara.
Waaw.
Ram du ci wax. Waxtaan nañ ci, danaa ko bul sorti, bul ci wax, bul ci def dara, toogal di déglu rek. Moom dafa mën wax di wax.
Mais tontom.
Waaw, mais foog xam nga wax dañ dafa jooy, ñu ne ko looy jooy, mu ne dañ maa wax te jotagu, wax jotagu. Gis nga moom di wax, buñ leen tëjoon moog Ramdaan, saa yoo tijjee da ngay fekk Ram ci kawam.
Ay ci loolu dinañ ci ñëwaat incha allah.
Ram fowut, Ram fowul, fowluwul.
Fowul, fowluwul.
Waaw. C'est que lamb bi moo tëradi rek ah.
Ana kii yow Ko àndal yow, Reug Reug nga àndal wala kii Cheikh? Ma ne ko Reug Reug nga àndal wala kan nga àndal wala Siteu?
Rek laa àndal rek.
Anamu?
Rek mu ngi ne la toog.
Yóbbu ko téléphone bi.
Mu ngi ne la toog. Non, daa am ku muy waxtaanal.
Waaw, baax na, jërëjëf. Kon de génnal, ñun ñuy continuer suñu débat. Looy mujjee wax guy gi?
Guy gi ne ko mu dem entraîné ji. Xam nga moom dafa tàmm benn affaire, dafay nekk di entraîné loo nit ñi, di entraîné loo nit ñi ba nga ñëw daan ko combat bu yomb, mu naan dina daan keneen ku dul man. Ñun bëggee wuñ ko noonu, dañoo bëgg lu tàng, ndegam moo ko signé nag ay mu jóg.
Da ngaa bëgg a xeex ak moom, bëre ak moom lu métti.
Waaw, ah moom moo ko wax di.
Waaw, parce que moom nee na dóor mu xam rek la jàng, dóor mu xam.
Xam nga yow yëfu comédien mu ngi noonu quoi.
Ak jàpp, nee na su jàppee, nee na day jàpp benn loxoom ni supporter yi jóg leen.
Loolu moom waxu ay waxu.
Non, dabal nag Cobra, yow loo ko tontu?
Non, Cobra du ko tontu, yow yaa koy tontu.
Yow laay laaj, yow Lamine, yow loo tontu guy gi bi mu la waxee lool?
Waaye loolu xam nga
Man doo ma laaj, yow doo ma laaj, waxal lan laa ko tontu.
Yow loo ko tontu, man nga koy laaj.
Déedéet, man kay du yaa may laaj, man may laaj.
Loo ko wax?
Lan laa ko tontu?
Reug Reug ngay waxal.
Waaw.
Waaw, kon jeex na.